Soxna si Sène, yaa ngi nekk ak sa borom kër, pasteur Marcel Sène.
Waaw.
Daanaka 56 at nga ànd ak moom ci liggéeyu borom bi, di liggéeyal Yeesu Christ, te ku nekk xam na ne liggéey bi yombul. Ma lay laaj, lan moo waral nga jàpp bañ a bàyyi? Lan moo waral musuloo tàyyi, musuloo sonn, nga nekk ànd ak moom ci liggéey bi, di liggéeyal borom bi 56 at ci tey jii?
Pasteur Ahmed, sawar naa ci laaj boobu nga ma laaj. Laaj boobu, bu ma nekkee ak pasteur Marcel, dafa fekk ma converti. Bu ma nekkee fale lu Seeseen, fu ma juddoo, pasteur bu tudd woon pasteur Fils Saas Ndour moo ma converti woon. Benn at mu xam pasteur Marcel, pasteur Marcel wax ko ne dama wut a bugg a am wut jabar. Mu wax ko ne am na benn xale bu jigéen bu nekk ci sama kër, kooku famille am famille bu baax la, moom xale bu baax la. Bon, mu boole ma ak pasteur Marcel, ma nekk ak moom benn at, ñaari la at bi ñu dem école biblique Kër Massar. Ma def école biblique 2 at, ñu marié. Bu ñu marié, temple évangélique, dama taxawoon ci mboolo bi, ma ne damay nekk ak moom su neexee, su naqaree, ba Yàlla jël kenn ki. Ma xam naa léegi nag, xam naa ne yoon bu mu tànn yoon bu dëgg la. Bu ma converté, ma xam yoon bi. Ah, bu ma nekk ak moom nag, soo nekkee ak nit mu naqari, nga bàyyi ko, comme bëgguloo ko. Man kon bëgguloo ko. Coono bu mu nekk, mun naa ko muñ, mun naa ko attan, parce que place bu ñu nekk, liggéeyal Yàlla la. Yeesu li mu daj kenn daju ko, apôtre yi li ñu daj kenn daju ko. Coono boobu nag, soo ko xamee ba nga xam yoon bi, yow itam mun ngaa muñ. Soo dajee coono boobu, mun nga ko muñ. Bu ñuy jóge école biblique di ñëw Senghor, 30 dërëm la sama jëkkër yoroon.
30 dërëm.
30 dërëm la defoon ci poosam. Ci ku pare école biblique ba nga xam ne dangay liggéey, 30 dërëm la defoon ci poosam, ñu egg si fii Senghor. Ñëw nañu Senghor pour ñu def foofu évangélisation, ñu jógee Dakar. Waa Senghor togg ñu ngurbaani mango, xobi mango, ñu xolli ko, toggal ñu ko, ñu lekk ko. Nit mënul wax ne damay dund lu neex toujours. Yooni Yàlla neexul. Coono bi, il faut nga ñeme ko. Ah, nit mu dangay soo jàngale, soo ko muñul, suñ la fayul, wa mun nga xam ne damay gërëw. Yoonu Yàlla nag amul loolu. Su neexee, su naqaree, Yàlla ngay topp. Liggéeyal kenn, sa bopp ngay liggéeyal. Su ma wax ne sama jëkkër pasteur la, amul solde, ah, damay ñibbi, kon li ma wax du dara, kon bëgguma ko. War naa nekk ak moom ci situation bu mu nekk, mu muñ ko, ma itam ma muñ ko. Loolu la.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, soxna si. Ñu lay sant di la gërëm, ndaxte li nga wax am na solo. Da nga dogu yow itam, moom ni mu dogoo nga dogu ne da ngay nekk ci wetam.
Damay nekk sama ci wetam. Man feebar naa, sama mbokk wax ma ne feebar nga, ñëwal nga toog fii. Ma ne leen déedéet. Nit dama waatoon ak moom, soo nekkee ak moom, soo feebaree, su amee, su amul, ma ne waaw. Ah, nit soo xamoon ne su ma nekkee fii du ma feebar, kon nga def foofu de. Waaw, man daal maa ngi fi ak moom. Ñu ngi fii ci kër bi. Su neexee ñun ñaar, su naqaree ñun ñaar. Coono bi rek nañ ko daj ñun ñaar yëpp. Ku nekk ñaanaluloo kenn, sa bopp ngay ñaanal. Sa bopp ngay toppal Yàlla. Moom day topp Yàlla, man day toppal boppam Yàlla, man may toppal sama bopp Yàlla.
Day liggéey, ngay liggéey.
Day liggéey, may Waaw kay.
Sunu borom boole leen. Ngay liggéey, ngay liggéey. Ñu ngi lay sant di la gërëm, soxna si Sène.
Waaw kay.
Di la ñaanal sunu borom wéy bàyyi la ci sunu kanam, ndaxte ay royukaay ngeen.
Ñu leen koy ñaanal ci turu Yeesu Christ.
Amiin. Man itam maa ngi leen di ñaanal Yàlla gën leen a barke, may leen gudd fan ak wér gu yaram, parce que yéen taalu leen dara. Gis nga bàyyiwu noonu, gis nga ñu ngi ñu jàppee, gis nañ ko.
Ñu ciy sant sunu Borom.
Ok.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci.